أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضا والقبول والتمكين. Mbokki akademiyatu tasawuf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Niñ ko aadawoo ci altine yi ci sunu téere maam Seydil Xaaji Malik bii di addurul yatim wal jawharul jasim, mu siiwee ci laamiya, lanu am yéene dellu si gannaaw bu nu taxawoon ak yéen ci wax leen nat ci njàmbaari gaa yooyu waroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñenn ca ñoom. Wax na la wa abda'u bi siddiqi, muy Abubakarin Siddiq, feeñalal la aslëf ci taxawaayam ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Andil la usanni bi faaruqin, Sidina Omar itam mu melal la ca yam ya ca melalal, waaye itam mu ne wa usallisu bil maqtuuli, muy Seydina Usmaan, waaye indil la ca urabbiu bibnil ammi, muy Seydina Ali. Seydina Ali googu nag lañ taxawoon ak yéen ci fi maam Seydil Xaaji Malik naan aliyun aliyun karramallahu wajhahu wa an ahdi rabbi ma araahu zuhulu. Tey ñu am yéene sofe foofa, muy sunu darsub tey incha allahu taala, bu àndeek dogalub Yàlla ak kartanam. Seen mbokkum daal Xaaji Malik Mbay Bolle mu maam Seydil Xaaji Malik ngeen ci àndal. Maam Seydil Xaaji Malik ni bi rayxaanatay Taaha uxammisu midxati wa suuduhuma daara naimi asilu. Daf ni bi rayxaanatay Taaha, ci ñaari fleur yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lañuy tuddee Taaha, tur la ci ay turam. Ñaari fleuram yaay kan? Ñaar ña nga xam ni bëggoon na lool ñu di ko jege, bëggoon na lool di leen fóon, bëggoon na lool di wéttalante ko ak ñoom, bëggoon leen, muy ñaari sëtam ya, Xasan ak Xuseynu radiyallahu anhuma. Mu ni ci ñoom ñaar ñooña u xammisu lay juróomeele midxat yi, sama façon taggin wii. Buñ ne midxa moom façon bala, waaye buñ ne maddaxa nag mooy tagg wi rek. Ñaar yëpp bu la ci neex jàng. Boo jàngee maddaxat yi mooy sama tagg wi, boo nee midxat yi mooy façon taggin wii ma doon taggee ñeenti gaañee ma jot a cité seeni tur pour mu utal leen juróomeel. Seen juróomeel naa ko def bi rayxaanatay Taaha, ci ñaari siti yonent bii nga xam ne mooy Seydina Xasan ak Seydina Xuseyn. Mu ni wa suuduhuma, seenu càng, seenu nekk sang, daara naimi, ci kërug xéewal ga muy aljana, asiilu lu sax la, lu cosaanu la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo leen tuddee ñaari sangi waxambaane bu nekk aljana. Waxam jëm ni woon huma sayyida subbaani ahlil janna. Sidi Xaaj Malik wax jooja la ca teg, huma ñaar ñooñu di rayxaanatay Taha, Xasan la ak Xuseynu, ñoom ñaar sayyida subbaani ñooy ñaari sangi mboolem waxambaane fii jannatil ula ju nekk aljana. Waxambaane mu dem aljana rek, Sidina Xasan, Sidina Xuseynu ñoo fay say sang. Kazaaka, nii ma la ko waxee, rasulullahi yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama kaana yaqulu, noonu la ko daan waxe. Sallallahu alayhi wa sallama moo wax ni alxasanu wal xuseynu sayyida shababi ahlil janna.
Maam Seydi Xaaj Malik ni kazaaka rasulullahi kaana yaqulu. Mu ni wa bil xasanil masmuumi arju shafaatan sabuuran xaliman maa araahu xufulu. Maa ngi juróomeele sama taggin wii ma doon tagg ñeentam ñee bil xasan. Sidina Xasan moo ca mag, moo mag Xuseyn. Bari na sax ku jàpp ni ay Seex lañu ba boo amee Seex tuddee leen Xasan ak Xuseynu, waaye nag duñu woon ay Seex, dante liñ magantee taxu ko bare. Mu ni wa bil xasan, maa ngi juróomeele sama taggin wii ci Seydina Xasan ma nga xam ni almasmuumi kadi ku ñu tooke. Aha kay, dañu ko tooke, mu naan ko wala mu lekk ko, tooke googa mu lekk wala mu naan ko ca la jaare ba dogalu bi Yàlla fekk ko ca mu ñàkk ba kanam. Sidi Xaaj Maalik ni ci Xasan moomu arju la yaakaare shafaatan ak rammu ëllëg. Sidina Xasan ak rammoom ga, Sidi Xaaj Maalik nee na yaakaar naa ca de, arju shafaatan. Mu ni sabuuran, ndaw mën a muñ moom Sidina Xasan, xaliman, waaye ku lewet. Bokk na ci mën a muñam, dana la ko wax ci kanam, ba ñu ko posonee mu xam ni ci lalu sukuraat la tëdd, ay mbokkam wër ko, kan moo ko def, ku la ko jox, lum la jox, mu ni tekk ni patt nëbbu bañ a wax ki ko posone, ndax lan, bëggul leen ni fitna. Xaliman, ku lewetoon la moom Sidina Xasan. Sidi Xaj Malik ni maa arahu, musu ko gaar xufuulu ak sàggan ba sàggane diggam ak boroomam wala mu sàggane diggam ak maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Góor gi ni ala innahu fi sabri tawdu jalalatin yatiibu iza taabal usulu fusulu. Ala damani, Sidi Xaj Malik nee na innahu moom Seydina Xasan fi sabri ci mën a muñ tawdu jalalatin, da caa meloon ni doj wu rëy woo xam ni buy taw sax ndox mu dal wàcc, waaye doj wi du la naan ndax tëxam, ndax dëgëram. Noonu mu mënee muñ moom doj woowu, muñ lu diis ci kawam, muñ lu tooy ci kawam, muñ naaj wu tàng ci kawam, noonu doj woowu mel. Sidi Xaj Malik nee na noonu la Seydina Xasan meloon ci mën a muñ, tawdu jalalatin. Mu ni waaye nag du njombe, ndax yatiibu iza taabal usulu fusulu, yatiibu day mësa tedd fusulu ay banqaas, iza taaba saa bu teddaan al usulu reen ya, lu ay reenam tedd ay banqaasam dañuy tedd, waaye lu ay reenam tedd di bareyaana ay banqaasam dañoo tedd di. Te nag moom mii di Seydina Xasan teddam gii banqaas la, waaye ay reenam itam dañoo teddoon. Ñenay ay reenam, kuy sa ndey Fatimatu, kuy baayam Seydina Muhammadu, kuy sa baay Seydina Aliin. Sidi Xaj Malik ni kii bu melee nii ci sabru, bu melee nii ci xelmu, a moo yey doom ju baax ju ne tebinu baay jaay req ndigam. Yatiibu iza taabal usulu fusulu. Mu ni bokk na ci lewetam wa yëkktumu, dafa nëbboon man aataahu ka ko jox summan tooke, da ko nëbbu li sinwihi mbokkam ma di Seydina Xuseynu. Seydina Xuseynu laaj na ko miraaran wa takraaran, dañu laa tooke, kan moo la tooke? Seydina Xasan nëbbu ko ko, nanguwu ko ko wax. Ndeysaan Sidi Xaj Malik ni maxaafata sërin la tax waxu ko ko nag, ca la bokk, bañ ko ko wax. Moom Xuseynu mu ni kiray Sama mag ji moom xawma kan, waaye moom dinaa ko rey. Sëru googu nga xam ni mooy nangu fayul ko, fayul mbokkam, nangul ko deretam ci ki ko rey. Loola la Seydina Xasan doon dawal rakkam jii di Seydina Xuseenu, ndax lan? Bañoon fitna, bañ ni kenn ma rey. Allahu akbar. Sidi Xaaj Maalik ni wal karimu, aji tedd, xamuulu, kuy mën a yanu loru jaam ñi lay doon. Ku tedd dañ ko teg lu ne ci musiba, dañ ko teg lu ne ci ay lor, ci ay metital ak i bunduxatal ak i xatal, waaye mu ni nem jël lépp dëgg ci tànkam. Loolu la ku tedd di def. Mu ni wal karimu xamulu, dafa bokk ci jikkoy nitu Yàlla xamlu azal wara, nit ñi di la lor ci jëf, ci wax, ci làmmiñ, nga ni dégg. Wal karimu xamulu fa së'nu rijalillahi xamlu azal wara. Sidi Xaaj Maalik ni wa yaktumu, daan na nëbbu moom Seydina Xasan, man aataahu summan, ka ko jox tooke ja ko rey. Kan la ko nëbbu? Lisin wihi, xeetam ba, te mooy kan? Mbokkam ma. Kan? Seydina Xuseyn radiyallahu anhuma. Lu tax mu nëbbu ko? Seydi Xaaj Maalik ni ma xafata sërin, ndax rek ragal sëru juddu fa, te moo di Seydina Xuseyn ni bërit ni kërey sama mag ji moom rey rek. Su boobaa rayante ga, fitna ja daal di tàkk. Pour mu bañ loolu, bokkoon na ci li tax mu nëbbu ki ko rey. Waaye ak pexey nit ñi ak it lool, am na loo xam ni ku ko def moom, bu ñu fi yàgg gi bàyyee daañ ca mës a xam lëf. Mujj nañ ni a ka ko rey, ka ko jox tooke ja du kenn, soxnaam saa. Donte moom Seydina Xasan waxu ko, mais mujj nañoo xam ni soxnaam la. Ndax lan? Soxna si dañ ko ni boo rayee Seydina Xasan dañ la neexalee nangam. Ka ko digoon neexal ga, digoon ko ni boo ko rayee dinaa la takk, te booba nitu nguur la, ma nga ca pale ba. Waaye booba jamono fitna tàkk na ci lislaam gu toll ne soxna Seydina Usmaan posone ko, mu jaare ca faatu. Mu jël ay kaakaam dem ca ka ko santoon, ni ko léegi posone naa ko, yaa ma ne woon bu ma ko posonee daa ma takk. Waaja ni ko xawma kan, waaye yow moom duma la takk. Yow mi ñu posoneloo sa jëkkër ndax pay nga posone ko, yow duma la takk, ndax li ma la fay ba nga posone sa jëkkër, buñ la ko fayaatee nga posone ma. Sidi Xaaj Malik ni wa zawjatuhu, soxnaam sa mi ngi tuddoon Jaada, xaabat, perte na bi axsari xaybatin, gën gaa bonu pertaange, ndax moom saqathu, moo ko nàndal sumuman, tooke ja ko rey, kay yazida, ngir na dolliku ci moom fuduulu ay bien yi, tedd nga, teraanga ak pal, na gën a riis, na gën a siiw, na gën a nekk artiste. Ndax lan? Na dugg léegi ci nitu nguur ñi. Waaye lan la ca jële? Axsari xayba. Lam yaakaaroon ba tax mu tooke Sidina Usmaan, ba Sidina Usmaan faatoo itam jotu ca. Wax jooja nag ma nga fa ni gadd gaddaaral, muy fitna yooyu ngay dégg ci lislaam, lu ci nekk ñu wax ko, tudd ca ñañ ca tudd, ñii ni dëgg la, ñii ni du dëgg. Ma ngoog, Yàlla Yàlla boole ñépp tàbbal ci yërmandeem ak njëggalam. Ñu yam rek fanu sunu téere ba yamloo woon, te moo di wal imsaaku amma shajara baynahum. Maam Seydil Xaaji Malik ni Seydina Xasan noonu lan ko def. Waaye wa bil qamaril maqtuuli fi taffi abtaxi bi an kaana lii inda al ilahi qaboolu. Tuddoon naa la rayxaana tey Taaha, digoon la ñaar, jox naa la kenn ki mooy Sidina Xasan, ka ca des kon mooy Sidina Xuseyn radiyallahu anhuma. Mu tuddee ko fii alqamar, ni wa bil qamar Al maqtuul kadi ku ñu rey fi tafi, ci bërëb bu ñuy wax taf. Nee nañu bërëb la boo xam ni mu nga woon ca boori Kuufa, fa la ñu reyee Seydina Xuseynu. Mu ni ci barkeem moom Seydina Xuseynu abtaxi lay sàkkoo bi ankaana lii ma am indal ilaahi ci buur sunu subhanahu wa taala. Lan nga fa bëgg am Seydi Hadj Malick ba tax ngay tawassul ci barkeb Seydina Xuseynu? Mu ni qaboolu, lu ma ñaanti Yàlla mu nangul ma ko, lu ma ko jaamooti mu nangul ma ko, qabool laa bëgg a am, ñaan ko Yàlla ci barkeb Seydina Xuseynu. Mu ni wabil qamaril maqtuli, maa ngi ñaan ci barkeb weer wa kadi ku ñu rey fan fi tafi, bërëb la bu ñuy wax ak taf. Abtaxi ci barkeem lay sàkkoo, ci lay ñaane bi ankaane lii ma am qabulu akuk nangul gu ma Yàlla di nangul samay ñaan mu nangul ma, samay ibaadaat mu nangul ma. Nangul googa ci kan? Indal ilahi, ci buur sunu subhanahu wa taala. Seydi Haj Maalik nag Yàlla defaloon na ko qabul. Waaw, am na lum ko ca defal de. Yàlla Yàlla dolli koy leer, taas nu ci barkeem ak mbooleem kibaarul mutasawifin yi. Mu ni fa yaa xubbahu zidni jawan kulla laylatin wa daan udaalan laysa minhu zaxuulu. Fa yaa xubbahu, maa yërëm ab soppeem moom Seydina Xuseyn. Di tax ma yërëm ko kat, la ma ko yërëmee ndax ni da koo dal, man mii dal na ma. Seydi Xaaj Malik ne waaye man maa ngi ñaan Yàlla lii may yërëmee kee nga xam ne sopp Seydina Xuseyn noo ko dal, cofeel googa moo ko teg jàngoro jee ko dal, man itam cofeel gi dal na ma, kon jàngoro ji cofeel gi di jur itam dal na ma. Waaye zidni, Yàlla maa ngi lay ñaan nga dolli ma jawan njàqare googu, xol bu naqari boobu nga xam ne taruk cofeelu ko jur ci man, taruk cofeel gi ci kan? Ci Seydina Xuseyn. Waaye Yàlla taruk cofeel googu dolli ko ci nun, bu ko defee jàngoro ji di dolleeku kulla laylatin, guddi gune Yàlla yokkal sunu cofeel ci Seydina Xuseynu. Cofeel gu tar googu buy waral benn jàngoro ju ñuy dal, na cofeel gi di dolleeku sunu yoon ci jàngoro ja. Waaw, fa yaa xibbahu zidni jawan kulla laylatin. Cofeel gi itam tax na wadaa an jàngoro dal nañu jooxani udaalan ju të docteur yi la, jàngoro jooxani laysa min xuzuhulu, du mësa deñ ci kooku sopp Seydina Xuseyn. Bu doon góom la loolu olof naan góomu robaale, nga xam ni moom yenay ànd ba mel, ndax du wér, duñ ko faj ba mu wér. Waaye itam ki ëmbal cofeel Seydina Xuseyn, saa bu xelam demee ca lañ ko def ca Karbala, lañu ko def ca bërëb boobu ñu tuddee Taf, xol bu jeex boobu ngay amee, lan moo la ko teg sa sofeel ci Seydina Xuseynu? Seydi Xaaj Malik nee na lii jàngoro la joo xam ni daa an udaalan, jàngoro ju të fajkat yi la. Laysa min xuzuxulu, laysa min xuzuxulu, du më sa deñ di teqalikoog borom. Borom mooy ki ëmbal cofeel Seydina Xuseynu. Mu ni li yubbuka Xuseynun muminun mutaxaqiqun lahu kulla yawmin sayxatun wa awilu. Seydi Xaaji Malik ni li yubka warees naa jooy Xuseynun, Seydina Xuseynu. Ku sa war a jooy rek jooyal Seydina Xuseynu. In kunta baakin fa bukki asxaaba nabi, wax na ko ci abada burux, ma dumta baaqin sirta xayra midaami. Mu ni fii li yubka warees naa jooy Xuseynun, Seydina Xuseyn. Mu ni muuminun, muuminun gii buñ ko doon li'raab dañ fi nattale fi'il ju ñu fi xasafe, fi'il joo xam ni dafa ëmb maanam istifham. Bam ne warees naa jooy Xuseynu, mu mel ne dañ ni waaw, ku bëggoon a jooy Seydina Xuseynu ku koy jooy kana? Mu ni ki koy jooy muminun. Su boobaa muminun moomu faa'ilu fi'il lay doon joo xam ni dañ ko fee xasafe. Jullit mutaxaqiqun ju dëggu mooy jooy Seydina Xuseyn. Ah waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Moo waxoon ni Seydina Xasan ak Seydina Xuseynu, man ahabbahuma faqad ahabbani wa man abgadahuma faqad abgadani. Ñii ku leen bëgg bëgg nga ma, ku leen bañ bañ nga ma. Imam Ahmad indi na ko ca musnadam ba. Moo tax Seydil Xaaji Maalik ni mu'min dëgg, jullit dëgg la Seydina Xuseynu di jaral jooy. Koo xam ni lahoo am na kulla yawmin bés bu ne saa su ne sayxatun akuk xaacu wa awilu akuk yuuxu. Seydina Xuseynu jar na ko. Waaw, boo yuuxuwul comme nii di mbel-mbeli nii itam sa xol moom ma ngaa xaacu, sa xol moom ma ngaa yuuxu. Lan ngay jooy? Lanu def Seydina Xuseynu ca xuru Karbala, def ko fa sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydi Xaaji Maalik ni fi may daanele, ala ma taqulu l ithma yalzamu naihan li yawmin bihi sibtu rasuli qatilu. Maam ni ala ma taqulu l ismu yalzamu naihan li yawmin bihi sibtu rasuli qatilu. Ala ma taqulu, lan nga teg sa wax ji nga ni al ismu bàkkaar yalzamu war na ci kaw ki nga xam ne naihan aji yëkkat la, aji jooy la, li yawmin ci bis boo xam ni qatiilu bihi kañu rey ca booba bis sibtu rasuli sët la ci yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Kiy jooy Seydina Xuseynu jooyam yooyu ki taxaw naan jooy yi bàkkaar la ci amee. Seydi Xaaj Malik nee na la fan nga teg ni kooku dina am bàkkaar ci lan? Surtout yonent bi lañu rey moom lay jooy. Ala ma taqulu, ci lan nga teg sa wax ji nga ni al ismu bàkkaar yalzamu dana war naixan ci kii di yëkkat jooy yoo xam ni li yow min ci bis la boo xam ni qatiilu bihi kañu rey ca boobu bis sibtu rasuli muy sëtu sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lu ñu bëggoon a daaneel waaye ndekete li des ci téere bi taxu ko gudd lool, ñu bëgg ko daal di wéyale rek incha allahu taala ndax bareetul lool. Maam Seydil Xaaji Malik ni bi ummihima, ca seen ndey ja ñoom ñaar. Ñaar ñan? Seydina Xasan, Seydina Xuseynu. Kanay seen ndey? Soxna Fatimatu. Tas diisu madixi moom lay juróom benneele sama tagg wi. Ndeysaan Seydi Xaaji Malik ni fa yàllaha maa ko ñee ndax bari ay ngëneel moom soxna Fatimatu. Bokk na ca ngëneel ya bi ala nisaa'il aalamina, bokk na ci ñu gën a kawe gën a amee ngëneel ci mbooleem jigéen ñi àddina bi. Bi ala nisaa'il aalamina, bokk na ci ñi gën a kawele ay ngëneel moom soxna Fatima ci jigéen ñi nga xam ni ñoo nekk ci àddina bi, radiyallahu anha. Gis nga tudd na ñeent: Abubakar, Omar, Usmaan, Ali, juróomee leen Xasan ak Xuseynu, ni waaye bala ma daaneel ma juróom benneele seen ndey muy soxna Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni bi ummihima, ca seen ndey ja ñoom ñaar mooy soxna Fatima, tasdiisu madixi mooy juróom benneelu sama tagg wi. Fa yàllaha maa ko ñee la mu am ci ay ngëneel, bi ala nisaa'il aalamina, ba bokk ci ña gën a kawe gën a tedd ci jigéeni àddina bi. Kokkan la? Mu ni Batuulu. Batuulu buñ ko waxee Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama lañ ci nam. Mu ni xaddin kaxaxa rahmaanu, Yàlla sëyloo na ko, takk na ab sëyam moom soxna Fatima. Arrahmaanu buur subhaanahu wa taala, fan la ko takkee? Fawqa samaihi, ca kaw asamaanam sa. Yàlla sëyub sayyidatuna Fatima ak sayyidina Ali Yàllaa ko fas ca kaw asamaan.
Léeg-léeg nga dégg waaju neex naan la góor ak jigéen moom seen nub sëy Yàlla takk na ko ca kaw asamaan. Déet, du yëpp de, du yëpp, waaye bii moom ca la bokk. Soxna Fatimatu bi nga xam ni bokk na ci jigéen ñi gën a valeur ci àddina bi, gën cee tedd, ñi ngi koy jiiñ soxna Maryama ni moo ci jiitu ci jigéen àddina bi ñëpp, ki ci gën soxna Maryama la. Ñu door a teg soxna Fatima mii ñuy wax batul. Al batul buñ ko waxee mooy koo xam ni ci fegoom akuk ñoŋoom ak sàmm boppam musuta am soxla ci góor gudul boroom këram. Bëtam bii musu cee xool góor di xemmem lenn ci moom ku dul boroom këram. Ñi Alxuraan doon tàgg ca aljana naan xurun maqsuuraatun fil xiyaami, naan leen lam yatmishunna insun qablahum wala jaan, buñ amee fii ci àddina soxna Fatima ci la bokk. Mooy jigéen joo xam ni musta xool leen ni góor ba xemmeem loola gudul boroom këram. Jigéen ñëpp ko man. Waaw, mu ni moom xadin kaxaxar rahmaanu fawqa samaihi, ba ko Yàlla di may Seydina Ali fawqa samaihi. Mu ni wa faxrun asiilu minin kaaxil ilaahi, wa faxrun puukare nag asiilu gu wér gu dëgër bokk na ca minin kaaxil ilaahi, koo xam ne Yàllaa takk sab sëy subhaanahu wa taala, moo la maye ca kaw asamaan. Yonent bi amu ci lu dul soxna Fatima, may nañ ko Seydina Ali. Loola Seydi Haj Malik junjaat na ko ca xilaas bam naan lillahi lillahi tazwijun qad axbarahu jibrilu min rabbihi lil xibbi zil karami. Maa yéem sëy boo xam ne ca kaw lañ ko fase, ni Jibril dawal nga ni waa ji sëy bi fas nañ ko, nañu muur soxna Fatima mu dem kër Seydina Ali. Ndeysaan, boobu Seydina Ali ci alal bari lewu ko, nee ñu pajaas ba ñu njëkk tëdd moom ak soxnaam, pajaas la goo xam ni reet naa reet, dagg naa dagg ba bu sa mbagg nekkee ci kaw say yeel ci suuf lay ne, boo bëggee say yeel ne ci kaw sa mbagg ci suuf lay ne. Seen guddi gu njëkk soxna Fatima ak Seydina Ali ci kaw pajaas bu mel nii lanu fanaan. Waaye xoolal koo fi déggati tey ñu koy tuddee shérif, ñaar ñooñu ñoo ko meññ, soxna Fatimatu, Seydina Ali. Seydi Haj Maalik ne xadin kaxaxar rahmaanu fawqa samaihi wa faxrun, am na puukare nag asilu gu mag te yàgg te dëgër te sampe minin kaaxil ilaahi, ci sëy boo xam ne buur subhaanahu wa taala moo ko fas. Mam ni ma daaneel ala farda anhum ya ilahi wa rabbana wa an saa'iri sahbil kiraami jalilu. Ala damani farda anhum, gërëm leen, yaa ilahi yow buur sama. Tudd naa fi Abubakar, tudd fi Sidina Omar, Sidina Usmaan wa Ali wa Xasan wa Xuseyn, tudd seen ndey ja soxna Fatima. Waay waay Yàlla, farda anhum, gërëm leen, wa rabbana bi maanaa yaa rabbana, yow buur sunu, ngërëm looli boole ci wa an saairi saxbi wala wa an saairi saxbil kiraami, ak mboolem saxaabaam ya, waaye ñu tedd ña, boole leen ca ngërëm lool yi ma ñaanal juróom benn yii. Waay waay bu mu yam ci juróom benn yi, na lëw ba ëmbaale mboolem saxaaba yonent bi alkiraami ña di way tedd. Ñaan naa la ko jëliilu, bi maanaa yaa jëliilu, yow aji màgg ji, te mooy subhaanahu wa taala. Seydil Xaaji Maalik ni bi jaahihimu ad'uuka tawbata daari'in lahu kulla yawmin fil aathaami wuxuulu. Bi jaahihim, ci seen daraja ja, ci seen barke ja, ad'uuka laa lay ñaane lan tawbata daari'in, nga baal aji toroxlu ji sukku tey ci sa kanam di la ñaan, koo xam ni lahoo am na wuxuulu akuk sataxlu Fil azaami ci ay géeji bàkkaar, kulla yawmin saa su ne. Koo xam ni saa su ne mi ngi ci ay bàkkaar di ca nuuru dëkk ca. Waay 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 waay, bi jaahihim ci barke ñii ma tudd ak ñama tuddul seeni tur, waaye mu boole leen ca saa iri saxbil kiram. Yàlla maa ngi ñaan ci seen barke nga jéggal jaam bi nga xam ni saa su ne mi ngi nuuru ci ay bàkkaar. Walam yara baaban xayra baabika rabbana wa awli lahu lxufraana haysu yaulu. Walam yara, sa jaam bi nuuru ci bàkkaar nii xamul, gusul, yëgul baaban benn buntu bu mën a dem bañ baal ko, xayra baabika lu dul sa bunt bi. Rabbana yow buur sunu, comme taxaw naa ci sa bunt bi nag, wa awli lahoo méngale ko, wa awli lahoo may ko alxufraana ak njëggal xaysu yaulu, fu ay bàkkaaram dee dolli ko rek, Yàlla dolli ko sëg njëggal. Wa umma nga matale bi zalika ci njëggal googa alwalidayni ñaari wayjur ya, suyuxanaa ak sunu sëriñ sa, wa ixwaanana fi diini ak sunuy mbokk ci diine. Anta yow Yàlla kafiilu ku ko man nga te sañ ko, defal nu ko. Wasalli Yàlla nga dolli xéewal alal haadi ci aji gindee ji te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatan xéewal gog amimatan gu matale lay doon. Kazaaka noona itam nga dolli ko salaamun akuk muccal goo xam ni daa imun gu sax dàkk la, wa kamiilu te gu mat sëkk la. Kazaaka noonu ma ko ko ñaanalee laa koy ñaanalaalee jamiul aali mboolem waa këram ña, wa sahbi mboolem saxaabaam ya. Rabbana yow buur sunu, mattaanaaxa wurqun aw yaxinnu ajulu. Mataanaaxa waxtu woo xamee ni rek ma ngay sab wurqun petax ya, aw yaxinnu waxtu woo xam ni ma ngay binni ajulu ndaw su yaradal koo xam ni lu mu jur mu dellu. Toog googa muy toog dina xarlu tiis wa ko dal aka metitlu, xolam tooy, mu jekki-jekki ni loola feek mi ngi am. Yàlla maa ngi lay ñaan salaatu ak salaamu Yàlla bu mu deñ di dotteeku ci sayyidina Muhammad ki waa këram sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhum. Fii la maam Seex Sidil Xaaji Malik daanele téeréem bi. Ñu ñaan Yàlla li mu ci def ci ay tagg, li mu ci def ci tagg ay saxaabaam, li mu ci def ci melal seeni njàmbaar la, yi mu ci def ci lépp yiw, lépp leer, lépp njariñ, Yàlla bu ñu ca dara ump ñun ak mboolem koo xam ni yaa ngi doon topp téere bii fii ci akademiyatu tasawuf. Yàlla Yàlla def ci ñun sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla Yàlla def ci ñun ñu bokk ëllëg ca ñay toog ca ron njoowaanam ga, Yàlla Yàlla boole ñu ca ñay dugg ca shafaatul uzmaam ga, Yàlla na Yàlla boole ñu ca ñay sopp waa këram ña, Yàlla na Yàlla dundal ñu ci diine lislaam, rey ñu ca, dekkal ñu ca bi mahdi fadlihi wa juudihi wa karami, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu sarax ma fatiha, salaatul fatihi ñetti yoon, ñu def ko hëddiya maam Seex Sidil Xaaji Malik, Yàlla Yàlla dolli leeram, tas nu ci barkeem ak mboolem kibaarul mutasawifiin yi.